Ñaareel bi ne ko yéen tamit ngeen siis nettalee ko yoole. Aaw bi ne ko bàyyi leen ku ci ñëw kër gi daal di xar ñaar. Ñaareel bi ne ko yéen a fiir di xatal ak di jéem a jaay taar. Aaw bi ne ko duñu moroom, duñu maas, duñu màppandoog yéen. Ñaareel bi ne ko duñu kalaas, duñu seen genre, niroowuñu ak yéen. Aaw bi ne ko ku jégngeen ma sa mën bëgg ngeen ko seen xol. Kee ne ko ñun ñu ñëw di defar li metti seen xol. Aaw bi ne ko salte ngeen, amu leen feem, ñaari li ñoo yées. Ñaareel bi ne ko yéen tamit amu leen caaj, tilim xasaw oos.
Doy waar gat.
Aaw bi ne ko fas sunguf ak i reen, lii da ngeen fi sàlloo. Kee ne ko ngeen di jët ak a nopp kii ne leen ko xaaloo.
La ilaha illallah.
Aaw bi ne ko sikk ngeen mën a tooñ, yéen a luq ak njuur. Ñaareel bi ne ko yéen a fiir di ñu tàppaat, bu leen ñu saf toor. Aaw bi ne ko bëgg naa sama sëñ bi te naan ko saa góor. Kee ne ko man ma sopp ba de naan ko sëñ bi yaa foor. Léegi nag jëkkër ji agsi yem ci xuloo bi, daan ne mbir mi xew sama kër, tontu leen ma laay laaj. Seen melo wi ci kër gi du lii ma def daaj. Barki démb ba tey maa ngi dégg seen coow. Baaje ngeen sama kër gi gësam ko muy joow.
Jant bi FM.
Ndeysaan.
Bi ma waxee loolu nag aaw bi daal di jóg. Daan ne kuy aawa na nga tàccu ma wax la sag mbaax. Suñ bonoon mbaa ñu siis du ngeen nekkoon faax.
Dëgg la.
Ñooy jiitu seen kër yi defar ko ba mu baax. Kuy aawa bu la neexee nga jóg ndamoo baax.
Wallaahi.
Maay aawa bi la fàkkal ba kër gi di taax. Baax fi yow mën sa boor defar ko ba mu baax. Ba nga may jël amuloo dégguloo mu may coow. Ñuy mbaxal di dëxin mbaa ñu soom bi def soow. Bis nga xëy di ma bees say loxo te naan nii. Maa ngi nii yëruma bul ma tontu yow mii. Maay fabu di wuti daldi ënd def bii. Togg ñam ba mu ñor maay jigéen gi def lii. Ordonnance ma jënd boole kooki dépasse. Muy dëkkee di ma xul ak di jéem a tàppaas.
Te.
May dëkkee di ko muñ, loolu mooy li war daal. Ndax jigéen fu mu ne war di muñ di sargal.
Wallaahi.
Wut ngërëm ci sa kër lii de laa fi sàlloo.
Ndeysaan.
Loo fi wax lu dul lii kon ne leen ko xaaloo.
Wallaahi.
Bañ àndee maag yow metti woon na ay temps. May defar ba mu baax tollu woon ci 16 ans. Aawo yi dama ne tàccu leen ma ñooy daan. Toog ci keer di ko suul ki ñu leen ko ndeysaan. Aawo yi général nangu leen te ngeen maaj. Capitaine mooy ñun ne leen nii bu leen waaj. Taasukat dafa ne xerwutee ci sàkket. Day daru fa mu ne neex ba mel ni pànket. Nànd leen sama wax teg ci xam ne duñ maas. Noppi leen tey jëf bàyyi xultu ak kaas. Waaw ginaar gu ñu fal moom ci biiri njàppaan. Moytu mooy li ko war mbaamu këpp ci paan.
Dëgg la.
Loolu la aaw bi wax ci kanamu jëkkër ji ak ñaareel bi. Ñaareel bi daal di jóg moom it.
Aha, mu jël kàddoom.
Waaw. Daan ne ko cuune roy nañu juum waane roy ñu farsaay. Ñoo ko yor suñuy feem jar na dem ba làmbaay. Dem Mbuur jóge fa daw ba weesu caajaay. Mbir kilaan dama ne dem mexe ba sarngaay. Feem yu rëy yi fi am ñoo ko yor ne leen miig. Seeni bal dafa jeex randu leen da ngeen diig. Ñoo ko yor ñun ñii seeni fit dafay maas. Buñ ñëwee ngeen tiit xultu ak dëkke kaas. Ñaareelay renaissance ñun la Yàlla jox feem. Ñuy defar ba mu baax bul ma weddi bul miim. Def lu toog di ko wax def lu gaa yi jar toog. Teg ci sañc di xeeñ xet gu neex lu ngeen foog. Buñ ñëwee ñooy aak lii la Yàlla def waay. Wax ji nag laay bañ nee ma nee ba keef kaay. Ndeem dangaa bëgg yow jéggi dex gi may xool. Neexalal capitaine mbaa nga ñëw jubóog mool.